Ziar na leen yéen ñuy suivre 4appuis TV, di leen jaajëfal bu baax ci seetaan bi nga ñuy seetaan partout dans le monde, moo xam France, États-Unis, Espagne, Maroc, fépp rek fu Sénégal nekk ci suivre 4appuis, ñu leen nuyu bu baax di la ziar. Tey nag ñu ngi Poste Thiaroye yi, seet si fii Cheikh bu Reug Reug, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan ak moom aussi tamit ci combat bi ñu dëgmal, mu nekk Reug Reug ak kuñ naan benn Cameroun bu ñu naan Alain Ngalani. Mu nekk combat MMA bi nag, du lutte simple, du lutte avec frappe, combat MMA la. Mu nekk adversaire bu sérieux nag, ba tax na loolu laaj ñu ñëwoon fii def déplacement, ñëwoon Poste Thiaroye, ñëwoon Thiaroye sur Mer, fas yéene ci waxtaan ak Cheikh bu Reug Reug. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu seetaan, ñu dugg ci waxtaan bi. Cheikh, ziar naa la.
Waaw, delloo ziar Xaadim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ Seexuna Ahmadal Xaadim xaadalaaxu loxo ma taara loxo, di gërëm waa Sénégal yëpp, di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Waaw, di nuyu waa Joal gi ma dëkk, di nuyu waa Caaroy gi may yeewoo, di nuyu ñëpp, waa Gandiaye, Mbeelo Ngiic, xam nga, waa Bambey, Bawol, ñëpp ñu ngi leen di nuyu daal, ku si nekk sa tur ak sa sant, surtout ma waa Caalaan, waa Diofior, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, waa Fatick ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa Casamance, Kolda, fu ñoo xam ne suñuy nit a nga fa rek, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu Sénégal gépp, waaw.
Ok Cheikh, ngeen dëgmal benn combat bu am importance.
Waaw.
Comme ni ma ko waxee léegi, bii pas de lutte avec frappe, de lutte avec simple, MMA la.
Waaw, rek moom mu ngi si li mu war a nekk rek. Xaadim, tey moom affaire yi daa mel ni da nga kaa sérieux, damaa gis nga andi fooy de.
Bii bokkut ak yeneen yi, parce que musuma yor fooy te tey yor naa ko.
Tey moom yor nga fooy.
Waaw, bii combat bu sérieux la.
Waaw.
Ci li ma gis quoi.
Waa, au passage tamit di nuyu rek bu baax si États-Unis, moom mu ngi États-Unis quoi.
D'accord.
Waaw.
Ok, yéen ngi déggante instant bi?
Waa, ñu ngi déggante léegi nii rek, ñu ngi déggante. Yeah, mu ngi noonu di waaj pour dem Singapour.
Moral am noonu nan ko gisee d'après di ngeen waxtaanee?
Waaw, Reug moom Yàlla dogal na du changer quoi. Yeah, parce que man combat bi sax, xam nga, gars yi ñoo la koy yen, waaye wallaahi ñun sax yenuwuñ ko. Parce que soo xoolee fan yii yëpp damaa voyage, yaa ngi may woo, mais boobu nekk moon Dakar. Dama toog ba fan yi 2 jours quoi, ma jékki yeewu gis ay 20 appels sama téléphone, man comprendre ma, xam nga. Après si laay jóg rek, benn numéro woo ma, ma wuyu, mu ne ma: "Mais Cheikh, yéen gis ngeen ki ngeen jël?" Xam nga, ma ne ko: "Ah, si lan?" Mu ne ma: "Non Cheikh, lii moom bàyyi leen ko quoi." Te tamit ay 10 personnes wala 20 personnes yoo xam ne koo si dégganteel af loolu la lay wax, bàyyi leen ko, ñii dañ lay vocal di la naan bàyyi leen ko. Xam nga, mu doon benn affaire boo xam ne nag dañuy xam ne sénégalais yi moom dañ ñoo sollicité parce que dañ ñoo bëgg. Tey amaana boo leen nekkee si biir réew mi di jongante, ñii dañuy far fii, ñii far fii, mais boo génnee drapeau Sénégal ngay porté, ñëpp sa ginnaaw la ñuy nekk. Di leen wax ne nag ñu yokk ñaani. Xam nga, gis nañ donte ñaani ak ñuy dal sax, gis nañ ñu taxawoo bu baax a baax a baax a baax. Reug nag moom xelam dal na. Waaw, xelam dal na bu baax, parce que doonul loo xam ne lu muy tëdd di ko xalaat la wala affaire yooyu genre. Xam nga, même suñuy waxtaan sax rarement la ñuy dugg ci affaire de combat boobu noonu, suñu lu ñuy wax la ñuy wax, nekk ci leneen. Mais suñu des fois mu coxu ko sax, mu ne ma: "Seex, yow kay kii baal rek, arbitre sifflé ko fi bàyyi." Xam nga, mu doon koo xam ne moom, xam nga, détermination bu doy waar la nekk la yor quoi.
Mu ne arbitre sifflé moo ko fa bàyyi.
Non si, te man moom gëm naa lool. Moom lu mu mës a wax si àdduna la koy def. Moom bu ma nee lii la, lii la. Parce que benn, maanaam doon na koo xam ne dafa am détermination. Doon nit koo xam ne tamit ku respecté li muy def la. Te nit dañ ne maanaam bu sa yaay baaxee, sa baay baax, boo góorgóorloo tuuti am barke bu la coono mayul. Te moom maanaam si niñ déggee, xam nga, ay waajuram ñaanal nañ ko. Te doon na nit koo xam ne tamit ku nangoo daj coono si li muy nekk la. Tout le temps, muy làmb, muy affaire yooyu, parce que ñun doon nañ nit ñoo xam ne buñ foog ne ñun MMA dañ see dugg nii rek pour la forme, dugguñu si pour lool de. Champion du monde moo ñu tax a jóg. Comprendre nga?
Ci MMA bi.
Si MMA bi. Ñun lu ñuy dugg, dañ siy bëgg a doon champion. Parce que ñun ñëpp noonu lañ mel, ñun xamuñu duggantu, dañuy dugg wala ñu bàyyi. C'est normal nag sénégalais yi tiit. Parce que bu dul dara rek seen mbokk la, te gis nañ sport bi tamit ni muy doxee. Xam nga, ñu leen di rassurer, di leen wax ne tamit ñun durant yiñ toog yëpp tooguñu bañ kaa pratiquer.
Surtout suñ mbokku mbëri, bu leen si ma riirandoo dugal. Ñun presque chaque jour ñi ñu xam xam nañ ne chaque jour si moment Covid bi yëpp, chaque jour camp Leclerc la ñuy nekk, foofu lañ doon entraîner ak suñuy coach chaque jour avant que ñuy am combat. Bi ñu jógee si combat bële ba tey, chaque jour ñu ngi koy pratiquer. Te tamit su demee États-Unis tamit da ko fay pratiquer. Xam nga, di leen wax ne tamit nañ rassuré wu rek, xam ne Ngalani moom nit la, du jinne, du malaaka. Voilà.
Waaw, mais tamit dañ ko xam ci milieu boobu, milieu MMA bi. Parce que déjà moom def na 33 combats. Am si 25 victoires. 45 ans la am. Bu doon instant bi suñu làmb ji nii, dañ naan mu ngi si presque, mu ngi si retraite. Mais nag xaw ma MMA ñoom seen âge de retraite kañ la, mais am na 45 ans. Donc kooku mën nañu ko wax am na plus de 10 ans ou 15 ans d' expérience ci lu muy def. Léegi ci loolu, Reug Reug ñu gis ne benn combat la def MMA. Cheikh, est-ce que teelul tey ñu jox ko ku mel noonu, muy Ngalani nga xam ne nekk na trois fois champion du monde si li muy def noonu MMA bi? Est-ce que loolu teewul deuxième combat ñu jox ko ku mel noonu?
Non, gis nga, amul nit kuy pratiquer sport te doo risqué. Jël risque dafa bokk ci sport, parce que même Sénégal gii ñu nekk sax, des fois da ngay gis combat nga ni yii sawaay bul jël combat boobu baaxul, te da koy jël, Yàlla dogal jox ko ci sutura. Kon maanaam nit boo bëggee doon champion, da ngay nangoo bëreeg champion yi. Xam nga, maanaam MMA tamit doonul benn sport boo xam ne comme làmbu la mel, dañuy bëri rek. Non, non, MMA dafa am karaté, am judo, am boxe, xam nga, am kën fu am lépp. Maanaam ku nekk aar bi nga jàng lool ngay andi pratiquer ka ak sa morom, jéem a fexe noo ko si gagné. Mais tamit nañ gëm ne ñun làmb mën naa yóbbu nit fu ne. Bëre bëre rek arme la.
Waaw, bëri atu la ci biir de.
Bëre, parce que da nga koy xool suñu bëre dóor bii nii. Comprendre nga, chaque jour ki mën a bëre mooy ëpp mille chance daan que kii dàq xeex. Xam nga, kon nit maanaam boo mënee bëre, mën a moytu rek, jàppal ne sa life dara jomb la. Xam nga, te Ngalani sportif la comme ñëpp rek. Ñun bu ñu demee ba Ngalani toog di ñu jaaxal ci MMA, franchement nag bu yeboo ñun ñu ba teel kaa bàyyi yem suñu làmb ji. Parce que tey ji yow booy xool rek àggagul UFC te ñaan nañ Yàlla dugg fa. Waaw, xam nga, kon tey bu ñu demee ba ay Ngalani ak ñooñu noonu di ñu jaaxal ci affaire yi, ah, bu yeboo ñu bàyyi ko. Kon nu ñuy def ak waa UFC? Voilà, mu ngi noonu.
Te waa ji ci defet la jugee, dernier combat bi passé ci defet la jugee. Kon xam nga buy ñëw nii, ñëwoon bii dina bokk ak yeneen ñam naan ñëwee.
Waa, mais xam nga tey Ngalani ak lu mën a nekk moom du ñu gën a bëgg combat bi, loolu moom c'est impossible. Moom li muy bay si waar woowu bay na ko ba pare, ñun dañuy soog a ji, tawagul sax. Xam nga, kon nag maanaam ñun moom mu jóge si defet. Wallaahi yow yaa ma xamal ne ma sax si defet la jóge. Barki Seydina Mohamed, man xaw ma ko sax, xaw ma ne sax si defet la jóge. Dina seetaan naa ko daal, xam ne kii maanaam commencé na kickboxing la njëkk di def. Affaire yooyu, xam nga, dugg si MMA, affaire yooyu noonu. Mais man xaw ma woon ne sax si defet la jóge.
Waaw, kickboxing boobu nag nekk rek champion du monde trois fois.
Waaw, parce que booy seet moom ay ponkal lay la doon boxal, ay bob sap. Xam nga, boxu naag ñu bëri. Comprendre nga? Voilà, kon nag kooku ñun loolu suñu fierté la sax ñu xeex ak moom. Waaw, mais duñu ko gën a bëgg de. Bëgg moom duñu ko gën a def. Voilà. Na de. Waaw, léegi mu am un deux mois presque. Ne ma kii, parce que combat bi sooy xool sax dafa yéex a siiw, mais yàgg naa taxaw. Parce que am na ñoo xam ne sax biñ ma laajee dañoo foogoon ne kii la ñuy xeexal quoi, Almeida xaw ma. Mais bi ma leen ne kii la ñuy xeexal Ngalani, ki ma ko njëkk a wax kook dax ma ne waaye Cheikh doo wax lu mën a nekk. Ngalani ngeen di xeexal, kook mënoo leen a xeex ak moom de, kook champion la fi mu nekk. Xam nga, ma ne ko si moom la ñuy xeexal. Après si laa dugg xool ay affaire am, comprendre nga, xool kan la si quoi. Xoolu ma woon sax li mu mën. Après si laa toog benn jour ma xool gis ne kii def na kickboxing moom ak ñoom bob saap, affaire yooyu noonu daal laa xool pare si. Mais depuis lors ba léegi su ma gisee photom sax nit a ko dugal statut ma gis ko.
Mais nuru ko am doole de.
Waaw, mais nuru na ko am doole kay, kenn waxatu ko. Waaw, mais nag mënul ëpp Reug doole. Waaw, parce que sooy xool maanaam moom par exemple war naa magi Reug 20 ans wala 18 ans. Xam nga kon
am na 45.
Moom mun na kaa jur. Voilà.
Les combats bi défi dafa bari, am na gis naa ci ñaari défi. Déjà Reug day représenté réew muy Sénégal, mais aussi tamit gis naa ci benn revanche bu mu war a jëlee ko Sénégal ak Cameroun.
Waaw, parce que loolu moom dañ ciy lancer appel population sénégalaise. Xam nga, ñu jàpp si te xam ne nit amul ku dul réewam. Rek fee mu dem teewalu fa boppam, teewalu fa dara. Drapeau Sénégal la fay xeexal. Comme maanaam tey Sénégal ni ñuy toogee ni rek Camerounais lay xeexal, noonu lañ Cameroun tamit di toogee ne kii sénégalais lay xeexal. Comprendre nga? Kon loolu affaire de dëkk ak dëkk la. Te àdduna dompat sax si sot la bokk. Xam nga, ku nekk fa nga toog boo fasee sax ne ah sa waay de Yàlla na ko Yàlla may ndam, kenn xamul làmmiñ bi nangu. Xam nga, dompat si sot la bokk. Ñu ciy woo Sénégal yëpp di xam ne tamit Cameroun jooyloo na ma, jooyloo na sama morom. Xam nga, kon nag waaw, kon nag affaire yi moom du affaire u Reug Reug, du affaire u Seex, du affaire u Leyti, du affaire u Birane, du affaire u Dëwur, du affaire u Momo. Affaire u Sénégal yëpp la. Xam nga, man ku ma dajel sax nga ne ma non mais Seex yéen ki ngeen jël gis ngeen ko am ngeen combat de, dama naan la amuñu combat, waxal am nañ combat parce que si combat bi nga bokk bu si génne sa bopp. Xam nga, di leen wax ne Reug doomu réew mi la. Xam nga, di si woo sénégalais yëpp, di si woo tamit suñu mbokku mbër yi. Xam nga, parce que bu ñëwee fii moom si làmb la far, mais bu génnee Sénégal yëpp lay représenté. Di wax ne tamit na si ñëpp jàpp. Xam nga, muy suñu mbokku mbër yeeg ñëpp, ku si nekk xam nga ni nga siy jàppee, parce que sénégalais moom lépp nga ko mën a giseel ba mu des ngaaka. Xam nga, mbokku mbër yi ku nekk xam nga ni nga si war a jàppee. Ku am benn paa rek woo ko ne ko père ay mu jóg. Waaw, ñun daal loolu la ñuy wax quoi.
Ok, waaw, am na solo de. Je pense wax nañ li ñu fi waroon wax yëpp, li nga waroon wax yëpp, wax li ñu la war bëggoon laaj lépp laaj nañ la ko ci combat bi. Bu fekkee am nga loo si dool tey, ban attente nga loolu la ngay xaar ci sa yeneen mbër yi ñu def ko en tant que pour bu ñu doon jàppale, bu ñu doon tey jàppale Reug Reug ci combat bi, la ngay xaar ñu seen côté ñoom?
Waaw, mais jàppale ñaan rek. Ñaan rek. Parce que Sénégal moom ñun ñëpp xam nañ ne, xam nga, am nañ suñuy baaxu maam. Ku si nekk xam nga kuy fuy sa baaxu maam nekk. Xam nga, di leen wax ne tamit mbër yi ñu def ay ñaan rek, def ay dog, mbër yeeg ñëpp a si yem. Sénégalais yëpp ba si yow mi journaliste bi sax. Xam nga, waaw, parce que affaire bi du affaire u kenn. Tey bu Reug amee victoire tamit, boo xëyee tamit da ngay dugal rek. Xam nga, site yëpp ay dugal. Comprendre nga? Te ñoom it seen liggéey la. Di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla defal jàmm ba site bu si nekk rek yal na la ko suñ borom yokkal ba mu doon ay télé si barki Seydina Mohamed. Xam nga, di wax Sénégal tamit yal na fi jàmm yàgg. Comprendre nga?
Mais combat bi ñaata jour ci des?
Combat bi àjjuma la, comme tey rek, àjjuma bii di ñëw incha allah. Da ko mérito. Xam nga, parce que nit tamit da ngay wax dëgg te Yàlla tax. Parce que bu dee coono da koy daj, bu dee yar am na ko. Xam nga, te nit moom boo yaruwul jàppal ne doo të. Ku yaruwul du të si àdduna. Kuy fayu du mucc, kuy xëccoo du noppalu. Ñaan Yàlla ndam li ñëw Sénégal si kàttanu suñ borom. Jërëjëf.
Macha allah, c'est li nga wax dafa am solo. Ma la ci yokkal ne maanaam sànni bu dem di dellusi xooxu buy doy na ci.
Waaw.
Gasum pour loxo aussi. Ku ci àbb goj da ngaa weesu reen ba.
Waaw, weesu reen ba.
Waaw, Cheikh, di la remercier bu baax, vraiment waxtaan bi am na solo trop, di la jaajëfal bu baax.
Jërëjëf Xaadim.
Vraiment di ñaan tamit rek combat bi Yàlla defal ko si jàmm, may ko si ndam lu rëy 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 incha allahu rabbi.
Ah waaw.
Parce que tamit vraiment jàmbaar la.
Xam nga li lay won ne Sénégal la, sooy xool maanaam journaliste bu doon làmb la, non da ngay wax sa wax rek tëj, ñaanoo doo mës a ñaan ndam. Xam nga, kon c'est le Sénégal qui gagne. Te dooy xool tamit tey Lamine Lutte TV, maa ngi koy nuyu au passage, mook Boucar, maa ngi leen di déglu. Mais am na fu ñu waxee Boucar ne ko non waa ji dama gis ne dafa musculé na quoi, am na force muscle. Nga dégg Lamine dafa tëb na ko non Reug Reug moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole. Xam nga, mu wër la ne lii nii maanaam Sénégal kese ko mën quoi. Xam nga, Sénégal la. Waaw. Te bu doon làmb la chaque jour di nga am noo waxe pour bañ ñuy sikk la affaire yooyu noonu. Kon ñun ñoo moom Sénégal, nañ ko jéem a defar te xam ne Reug tamit ndam bu mu fi andi tamit ndamu Sénégal la. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko suñu borom defal ndam.
Kon gars yi ne ko ñëpp ñaanal incha allah, parce que Sénégal lay représenté lii, intérêt combat d'intérêt général la. Vraiment Sénégal lay dem, couleur du Sénégal lay défendre jour boobu, drapeau Sénégal. Kon ne si ñëpp jàpp, xam nga ku nekk bañ a xeeblu dara, loo mën ci ñaan nga sànni ko ko.
Waaw, dompat moom sax si sot la bokk.
Yàlla defal ko Si soxla bokk, voilà, Yàlla defal ko si jàmm, defal ko si ndam bu rëy incha allah.
Amiin, amiin.
Waaw, di leen jaajëfal bu baax, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha allah ak beneen invité, toujours rek ci waxtaanu làmb. Jaa ngeen jëf.